Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Salaamaaleykum. Guy gi ngeen gis ci la maam Cheikh Ibrahima Fall daan fanaan. Bi mu bàyyee Serigne Touba ca jàq jëlee mu daan fanaan. Keroog bi ko Serigne Matar Touré ak Serigne Adama Gueye di jël si guy gii la yettum lëm di fi fanaan, ndax bëggul woon ak dend ak Serigne Touba ci lenn. Weg gi mu wegoon sëñ bi ak kennal gi mu kennaloon sëñ Touba moo taxoon mu am lii lépp. Nga lëm moomu ci biir. Kan mbokk yi, ñu leen nekkal fii ci Mbacke Kajoor di ko
Salaamaaleykum wa rahmatulah, wa groupe Daara Sunna, xayaakumullah, maa leen ziar. Ah, sëñ Malick, Oustaz Malick, maa lay ziar. Naka yi tey? Ah, lii de moom mooy jaamu garab dëgg nag. Ah, lii moom jaamu garab la moom. Bàyyi fi Yàlla fële ni ko fi ñuq. Nit ñi sax non seulement jaamootu leen, mais garab gi ngay jaamu léegi, garab jaamu garab la waxul. Subhanallah, yal na Yàlla musal ci jaamu garab. Ay waay, ñi ñoo réer waay.
هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما تردد أو سك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يؤذم، كمن يلذ ببقعة أو حجر أو قبر ميت أو ببعض شجر، متخذا لذلك المكان عيدا كفعل عابد الأوثان. Wallahi mbokku Daaru Sunna, bayit yi mbokk mi di bind dafa mel ni waa Sénégal la ko bindal, ndax seeni jëf muy jëfi waa Sénégal lu si ëpp si ñoom bokkaalekat yi. Boo jàngee téere bi day leeral seeni jëf, nekk lu doy waar. Xoolal garab gi, ñàng gi nga xam ne danga ko war a yatt dem taxañee ko togg ci cereeg mbuum. Gaa yi ñëw fi naan Seera Faal ak it fi la duggoo nag, fi la tëddoo nag, fi la doon làkkatoog. Subhanallah, yëfi dof yooyu nga ne garab gi nga dugg sax aw jaan maat la nga faatu, ngay këndëng këndëng gi. Subhanallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Mody, macha Allah. Mody, sa audio bi am na solo. Di nuyuwaale Imam Malik. Waaw, lii de day firndeel rek li ñoom li ñu waxoon rek ne moom dafa nekkoon nit koo xamante ne dafa wérul woon, dafa dofoon. Léegi nag moo tax sëriñ bi teggil ko julleeg woor. Waaw, loolu donc moom mooy tax xam naa mu mën a fanaan fii. Waaw, loolu dafa bokk ci nettali yi nga xamante dañ koy nettali. Nee nañu dafa taxalikook sagoom, wérul woon, moo taxoon xanaa kon loolu moom moo taxoon mu mën a fanaan fii de ci genn guy goo xamante ne comme ni ko moo di waxee, dara mënoon na ko fee mat wala mu jommal ko. Waaw, comme xam nga sufiyanke ñoom ñu ngi noonu, ñoom moom ay béréb yu wéet, ay béréb yoo xamante ne yu doye di lañ bëgg. Loolu lépp ñu tuddee ko zuhdu, te fekk ne yow loolu toroxal sa bopp la. Boo demee fekk fu jinne yi nekk wala fu seytaane yi nekk wala foo xamante ne rab yi ñoo fa nekk, nga dem nga dëkk foofu moom, su boobaa moom boo fa jommee yaa ko def sa bopp. Waaw, nit daal da ngay def yëfu nit, dëkk ci kër yi, waaw, defar ko ba mu rafet nga dëkk fa. Waaw, waaye boo fi defee yëfu jinne moom, su ko defee jinne yi doo nga wuy si la. Nit da ngay def yëfu nit, waaye bëgg a nekk nit, bëgg def yëfu jinne wala yëfu rab, su boobaa ay taxalikoo sa sago rek. Looloo waral ñoom seen bopp léeg-léeg nga gis koo xamante ne day jékki-jékki rek di wérdu jinne rek. Waaw, ay turu jinne yu demee noonu.
Wala yore kurus gu gudd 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 gudd, nekk ci benn montagne ji fu wet ne daf fay wérdu, wala ci kaw garab ak wala fu nekk ak fuñ lay digal fa ngay wedd, fa ngay wérde, wala ci kaw sorooru juma ne la foofu ngay dem nga toog foofu noonu nga wérde foofu noonu. Loolu suñu benn ustaas bu nekkoon ci ñoom mi ngi ñu ko doon expliquer. Waaw, soorool ba la muy kawe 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 jumaay Medina Baye fa ngay dem naan da ngay wérde foofu noonu, jox la ay turu jinne ak ay turu yoo xamante ne ma anzalallahu biha min sultaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, Yàlla jàngalewu ko, ngay wérde foofu noonu. Bu yàggee rek nga jékki-jékki rek ne egg naa, egg naa, egg naa, egg naa, fekk ne yow ci seytaane nga egg, waaye eggoo ci Yàlla subhanahu wa taala.
Daara Sunna ñu ngi leen di ziar bu baax. Aba Jamil, ah xanaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon di def yëfi nit. Yoo màkk yëpp nekk ci seeni affaire, ñëpp nekk ci kër gi, ñi nekk ci marché yi, ñi nekk ci yeneen yitte, moom mu dem ci digg montagne ba, xuur ba, dugg ci pax moo xamante ni tabaarakàlla, dëkk fa, nekk fa, def ko muy dëkk waayam. Te loolu moom yonent yi yàgg nañ koy def, nit ñu baax ñi yàgg nañ koy def. Loolu moom li ngay wax ne moom du lay, maanaam dugg ci paxum garab def ko dëkkuwaay wala def ko nangam, moo xam daf fay dem di jaamu Yàlla, moo xam lu tax mu fay dem. Loolu moom tekkiwul li ngay wax nii moom, ndax loolu yàgg na am. Lu gën a garaaw loolu sax yàgg na am ci yonent yi laa wax de, ak ci nit Yàlla yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yéen moom leen moom a jaaxal ci yéen, fu ñu waxee seen gaay yi rek yéen yonent bi ngeen di indi di ko tëqaleeg seen gaay yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jommi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jommi. Waaw.
Waaw, loolu koy mooy logique. Yonent bi mooy suñu royukaay, moom la ñu Yàlla joxoñ ne moo seen royukaay. Xanaa doone ma yonent boobu Yàlla yónneeku ko, yonent maasum la laata Yàlla di ko yónni. Kon lépp lu mu def avant ak après yëpp day concerné jullit ñi. Waaw, yonent bi loolu laan def de, doogu mën a weddi. Tafam laan dugg lu leer ba leer mooy bërëb la boo xam ne nit ñi daawuñ fa dem, amul kenn ku fa daan dem lu jiitu loolu di fa nekk. Kon nekkul woon bërëb bu leer, bërëb bu lëndëm la. Waaw, mu fa daan nekk ay fan. Waaw, kon ba nga xam ne bi muy gàddaay Màkka di dem Medina sax, fa mu duggoon jaana ko fa màttee. Kon moo lay xamal ne tabarakàlla foo xamante ni ay pittax ak ay jargoñ ak yooyu ñoo fa dëkkoon. Kon li ngay wax ni loolu li ngay wax ni saxul de. Waaw, beneen bi nga ciy teg nag mooy ay dem di def benn dog ci ay soorool ak ay nangam ak nangam. Loolu mooy sa gaay yi nga xam ne maanaam sànni xeer rek weddi moo leen tax di wax.
Xam nga seen gaay yi ñoom jinne yi la ñuy jëflanteel, dañoo wàcc sunna. Moo tax yooyu yëpp ci seen pas-pas yi la bokk. Jàpp ne da ngay yore ay lu tolloog ay 5000 turu jinne nga koy wérlee. Waaw, yore kurus gu gudd. Beneen bi mooy jàpp ne nit ki daal loo wéet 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 mu gën a baax. Naka noonu tam jàpp ne nit ki moom su nit ñi dee lekk lekk gu neex, yow nga lekk lekk gu naqari mooy tax mu baax. Jàpp ne yow waroo mën a jaxasoog nit ñi. Waaw, moo tax seen xalwa yooyu noonu nga xamante ni pour nga dem jàkk sax problème la, jàkk doo ko dem. Léegi yooyu noonu mënoo koy def nag ba pare nag ak xiif gu metti, ba pare nag yow nga bëgg a ànd ak sa sago. Waaw, ci ndofte dong ngay mujje. Fan la la Yàlla waxee ne la yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu doon def avant ñu ko yónni daf ñoo concerné? Fan la ko alxuraan waxee? Fan la ko xadis waxee? Fan la ko waxee?
Li ngay wax ni du xaste, li ngay wax ni ab tàgg la, ab tàgg la, du xaste de, ndax nit ñu baax ñëpp ci loolu lañ jaar.
Waaw, yonent commencé ko ci yonent yi, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ñaata yoon la bàyyi ay nitam dem dugg xalwa lu ëpp 40 jours, mu def ko ay yoon yoon, te loolu mooy liñ ñu nettali. Waaw, bu ko defee tey amul benn nit ku baax ci saxaaba yi ak taabiin yi loolu koo xamante ni daan na wéetal boromam ci ay bërëb yi fasanti ko, daan feeñal ak zoxdoom ci yéreem, di ko feeñal ci lekkam, di ko feeñal ci naanam, te amoon na lu mu lekk ak lu mu naan ak lu mu sol. Waaw, saxaabatul kiram de bu dee ñëw salafu saalih, loolu lañ islam, loolu lañu histoire nettali ci ñoom. Waaw, te amoon nañ ko, te islam terewul leen ko, ñoom ñoo ko xeñoon seen bopp. Waaw, nit ki am na droit nga xeñ sa bopp loolu islam may ngir benn objectif boo xam ne personnellement la, yoonu kenn new ci.
Waaw, beneen bi mooy suufi, lan moo tax waxoo ci bokkaale Yàlla gi nga xamante moom la ñuy def fii nii? Waaw, ñëw fii jàpp ne fii day faj sa soxla, lu tax waxoo ci? Yéen caaxaan rek ngeen def, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon def loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doon dem ci xaarul Xiraa, ndax lii la fa doon defi? Ndax lii la fa doon defi? Bàyyi leen seen caaxaan yi. Boo leen bëggee layal seen shirkiyaat yi rek di jéem a indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii jàngalewu ko, doon na ko doon def. Xam nga li mu mole woon ne yow xamoo diine, eggaluma sax sa audio bi. Yonent Yàlla Muusa li muy déeyaaleeg boroomam am 40 jours, ndax kooku, ndax loolu dafa valable suñu sariya? Nit ki dem tëju fenn ne day dugg foofu noonu xalwa, foo xamante ne nekkul masjid, nekkul jàkka. Intikaaf moom moo sax ci lislaam, waaye fan la Yàlla subhaanahu wa taala jàngalee ne nit ki sañ ngaa dem feneen fudul ci jàkka nga intikaaf foofu noonu, nga fay defee julli yeeg lépp nga ko fay defee? Loolu sufiyanke donc ñoo ko def, loolu bu ko jaawale, loolu jaahil la, loolu réer la. Beneen bi mooy ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamante moom moo nekk suñu royukaay, nga ne seen sëriñ si moom moo nekk seen royukaay, ndax lii ñii di fa def loolu la fa doon def nitu jamono jii nii? Ah, ak tam jàpp ne béréb boobu noonu béréb bu sell la, di fa ñaan seen soxla. Ah, léeg-léeg sax ñu gàddaay mbir moomu noonu, buñ ci amee aajo sax dañ koy gàddaay. Waaw, nga gis garab goo xamante ni ñoom dañ koy gàddaay ne foofu côté boobu kenn waru faa bay. Fan yi passé rek dugal nañ fi benn vidéo boo xamante ni nee nañu garab googu noonu, le fait que sëriñ bi wéeru fa wala jaar fa rek tax na kenn du fa bay. Waaw, dañ koy clôturer mu nekk béréb bu sell. Yaa jaahil.
Waaw, loolu de laaj ko moom ñàkk dégg diine bokk na ci lu koy waral, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla jox ne mooy suñu royukaay, mooy benn. Beneen bi mooy siira moo ñu nettali dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant Yàlla di ko yónni, ba ñuy xam ci moom yooyu yëpp. Waaw, te ba ñu koy nettali dañoo nettalil jikkoom ak comportement am ak nim naan doxalee ak ni ko Yàlla ñoŋele woon ci lépp loo xam ne mooy caaxaan te mu feesoon dell ci environnement bi mu doon dund. Kon loolu bu dee loolu jullit ñi soxlawuñ ko copier, ngay laaj fan la ko alquran waxee, fan la ko sunna waxee, loolu moom gàtt dégg-dégg ci diine mënta weesu loolu.
Man xam naa fi may laal de, li lay metti xam naa ko de. Faydu bi ma fi dugal nii nga xamante ni yow ci ñaseen yi nga bokk, seen waaj yi nga xamante ni tijaan la comme yéen, di dajji caaxaan yi nga xamante moom ngeen nekkee. Waaw, ba pare tuddee ko faydu. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dara sunna ñu leen di ziar bu baax, di leen nuyu. Abu Jamil, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp. Suufi moom soxlawut lu leer, lu ko nattu la ci moom, lu leer la bëggut. Xam ngeen ne xalwa bi muy wax noonu, balaa ñu koy yónnee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, loolu ak jaamu Yàlla moo ci dikkut. Jaamu Yàlla mu ngi ñëw ginnaaw bañ ko yónnee. Arsala Moo tax borom bi tabaraka wa taala baatu arsala lay jëfandikoo wala baasa. Kon luñ koy royee ci ak jaamu mooy ginnaaw bu ko borom bi yebale muy ab yonent alayhi salaatu wassalaam. Te loolu ëpp solo ci yonent bi lu ñu indi, te loolu la ñuy laaj ba ëllëgee yawmal qiyaam. Ndigaleeg tere yeeg ñu ngi dikk ginnaaw bu ñu ko yónnee, bu ñu doonee ab yonent ba muy génn àddina alayhi salaatu wassalaam. Loolu la ñuy toppaloo. Loolu mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ne moo am solo. Waaye yéen li ngeen xool ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ay affaire u làqatoo ki baati nag yu mel noonu, mooy seen pas-pas yi rek. Loolu dong moo leen intéressé.
Dama laa laaj, tontu ma rek. Bu fekkee ne am na fu ko alxuraan yaxalee wala fu ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaxalee, nga wax ma ko rek. Waaye lii du tontu. Yonent bi dañ ko war a roy ci laata ñu ko yónnee ak buñ ko yónnee. Loolu sufiyanke yi dong ñoo koy wax. Loolu mooy dalil bi, luy dalil bi.
Waaw, ñii de xawma lu tax ñu koy def, mais bu fekkee ne ci cadre tabarruk la, mooy barkelu. Waaw, loolu moom dafa sax, moom dafa sax ci saxit boo xamante ni kenn mënu koy weddi lu ku ñeme Yàlla rek. Amaa nag bu fekkee nag defuñ ko ngir tabarruk, nga def ko ngir leneen, loolu moom awma ci wax. Waaye daal tabarruk ci azarul awliya wala salihin wala ambiya ak ci lu mën a doon rek, loolu autorisation islam ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dund, lépp loo xam ne islam gërëmu ko da koy tere. Saxaaba yi daan nañ def tabarruk ci ay mbiram, ay bagaasam ak yaramam beeg ba ci tëflitam ak ba ci nangamam, te mosu ko tere. Ba mu génn àdduna loolu continuer. Maanaam ku mel ni Muhammad ibn Abdul Wahab mooy ñëw daal di hasard yi fi yonent bi bàyyi woon ak yëpp mu jël ko dammate ko sànni ko fële nangam nangam. Beneen bi mooy li lay xamal ne lu wér la, mooy bi yonent bi jëyee ko, saxaaba yi ñëw continuer ko, taabiin yi ñëw continuer ko, ba ci Ahmad ibn Hanbal ñëpp xam nañ ne daan na sol yére kii, yére kii, yére imam Abu Hanifa, tooyal ko sol ko ngir tabarruk. Seen waa ji muy Ibnu Taymiya ba mu génne àdduna, gaa yi daan nañ dem ci suufam, suufu bàmmeelam, di ko jël di ci faj ay wanantaak ay yeneen xeeti feebar yu mel noonu. Waaw, moom moo gënoon a garaawle sax moom. Waaw, moom suufu bàmmeelam la gaa yi daan jël di ci def ay mbir yu yéeme yéeme. Kon loolu boo ko toppee di jeex.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mané, xayaakumullah. Siise de day tappale rek. Kon boog suufi de day tappale rek. Mi ngoog. Waaye loolu xam na ne du ko mës a indil dalil, du ko mës a indil dalil ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a roy ci bañ laata ñu ko yónnee ak buñ ko yónnee. Waaw, kon buñ ko yónnee amatul njëriñ. Su fekkee dañ ko war a roy ca la jiitu, kon kay jarul ñu koy yónni, jarul ñu koy yónni. Waaw.
Yéen da ngeen a tardé, da ngeen a tardé te du ngeen dabu mukk nag, ndax xijaab bu dox seen digganteeg dabu moo dindeekuwul te parewu leen pour mu dindeeku. Yéen xamu leen ne nit ñi weesu nañ loolu ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee leer sax, lam doon jaamoo Yàlla sax xam nañ ko. Maanaam bi mu nekkee leer laa wax, maanaam bi mu ganee seegul àdduna, lam doon jaamoo Yàlla ci ay xijaab sax nit ñi xam nañ ko. Waxuma laa nag lam doon jaamoo Yàlla ci xaarul Hira. Dem leen ngeen jéem a xam yi moo gën ngeen di làmbatu rek. Dañ leen ci làmbatu gi te daj. Xanaa kuy làmbatu kay pour daj la, waaye làmbatu bu dul daj mukk, bu àndut ak daj mukk. Yéen da ngeen a tardé, da ngeen a tardé te du ngeen dabu mukk nag, ndax xijaab bu dox seen digganteeg dabu moo dindeekuwul te parewu leen pour mu dindeeku. Yéen xamu leen ne nit ñi weesu nañ loolu ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee leer sax, lam doon jaamoo Yàlla sax xam nañ ko. Maanaam bi mu nekkee leer laa wax, maanaam bi mu ganee seegul àdduna, lam doon jaamoo Yàlla ci ay xijaab sax nit ñi xam nañ ko. Waxuma laa nag lam doon jaamoo Yàlla ci xaarul Hira. Dem leen ngeen jéem a xam yi moo gën ngeen di làmbatu rek.
Dañ leen ci làmbatu gi te daj. Xanaa kuy làmbatu kay pour daj la, waaye làmbatu bu dul daj mukk, bu àndut ak daj mukk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, ñu ngi leen nuyu bu baax. Suufi, est-ce que waay waaye ba muy nekk leer ngeen ko xam cey? Kon yonent Yàlla saxam daal leer la woon quoi. Ngeen garaaw de, garaaw ngeen def.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suufi, yow yaa ngi naan ñoom lu ñuy def xamul tax lu ñu koy def ba pare nga bëgg ko atti tabaruke. Xanaa bala nga ne fii dafa barke, Yàlla wax ne fii daa barke. Ah, alladi barakna xawla, kooku Yàlla moo ne fii dafa barke, moo tax mu am barke. Waaye doomu anu nga daa tànn garabam di ko wër wala ay suufam di ko wër, loolu barke nu mu ci nekkee te borom bi waxu ci dara. Te bàyyi di sosal ak imam Ahmed ak Abu Hanifa, loolu foo ko jëlee? Loolu foo ko jëlee? Si yéen ñii ragal Yàlla ci li ngay wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Asuuf yi ñu ngi lay nuyu. Waaw, asuuf yi, man daal man gis ñu mel ni yéen daal daf may jaaxal. Mooy yéen da ngeen a am compréhension, da ngeen a xam ñun dañoo réer, ñun dañoo yiir. Waaw, léegi du ngeen ñu xamal, wala boo yéen yéenewu leen ñu xam, xamal leen ñu. Léegi nee nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy nekk leer lam doon jaamoo Yàlla, xam nga ko. Waaw, léegi kay jeex na, da ngay ñëw nga ne ñu lan mooy dalilu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na leer. Loolu nga ñuy indil rek, ak itam nan la fa doon jaamoo Yàlla, loolu yëpp luy dalil yi, bu ko defee ñun ñu xam ko. Wala da ngay ñëw di wax di sànni rek. Waaw, xam naa ne doy ngeen waar de.
Salaamaaleykum. Yow suufi, dañ lay laaj, tontu ci moo gën. Yow yaa fi def yéen nit ñi ci xam-xam, ñun laaj la, tontu ci moo gën ngay wax lii. Ak tabaruk ci dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kan moo la wax loolu? Kan moo leen di daa am ñu ko weddi? Yow ginnaaw bu mu faatoo lañ la wax, bu mu faatoo dafa gis kenn ci ñoom koo xamante doon barkele ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala lu mu fi bàyyi dafa am ci saxaaba yi, loolu lañ la wax. Te nga tontu gaa yi lañ la laaj. Déggoo arab naan qul, bu naan takkallam nga naan qul ani nusuus allazi anzalna, arab sax déggoo ko, lu ma sonal waay. Salaamaaleykum. Yow suufi, dañ lay laaj, tontu ci moo gën. Yow yaa fi def yéen nit ñi ci xam-xam, ñun laaj la, tontu ci moo gën ngay wax lii. Ak tabaruk ci dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kan moo la wax loolu? Kan moo leen di daa am ñu ko weddi? Yow ginnaaw bu mu faatoo lañ la wax, bu mu faatoo dafa gis kenn ci ñoom koo xamante doon barkele ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala lu mu fi bàyyi dafa am ci saxaaba yi, loolu lañ la wax. Te nga tontu gaa yi lañ la laaj. Déggoo arab naan qul, bu naan takkallam nga naan qul ani nusuus allazi anzalna, arab sax déggoo ko, lu ma sonal waay.
Waaw, asuufi, ah yow nga wax benn wax, ma laaj la ci wax boobu nga naan ma waxal ci nusuus yi ma wàccee. Léegi kay yow li nga wax man laa lay laaj, bu dee am nga ci dalil wala bu dee amoo ci dalil kay nga ne war a ne kon amoo ci dalil rek. Après boo bëggee ñu wax ci leneen, ñu wax ci leneen. Mais kay da ngaa wax, da nga fee wax benn wax kay, ñu laaj la loolu, xanaa war nga ko mën a leeral nag, wala da nga ko doon wax di sànni rek.
Man li ma lay wax rek, nee na yow arab nga déggu te da nga bëgg arab te déggoo arab, da nga war a jàng. Li adamil ijaaba nga ne li adamil ajwiba, arab nga déggut siñ bi, da nga war a jàng te bàyyi tappale.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Daaru Sunna, ñu leen di nuyu di leen ziar. Subhanallah, xolam wax yu bon yi rek. Yéen seen gaa yi seen toj-toj yooyu ngay def nag léegi bu ñu ne nii ne ngeen yonent bi yéen subhanallah. Te man li ma jaaxal, yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ngeen gën a yab. Yonent bi moom da ngeen kaa yaba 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 yab. Saa bu seen gaa yi defee ay toj-toj ngeen bokkaa laayal ngeen waaye yonent bi di jéem a comparé yoo xamante ne nii dara boolewu leen. Ngeen créer seen bopp ay jaamu Yàlla nga xam ne dafay créer ay boppam ay jaamu Yàlla, wut di yéeg ci kaw ay sóoróor comme ni ko Abu Jamil waxee ak yeneen mbir yoo xamante ni sharia santu la ko. Mu ngi mel ni comme li Abu Israël defoon rek, nësër ba pare taxaw ci naaj bi du toog ak yu mel, toog ci kër gi ak yu mel noonu, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko ko. Ah, ak Zeynab bi muy wutee bu mu takk ko ci jàkka ji pour bu demee bay gémmante jàll toog ci teg sa bopp yenn coono yu mel noonu. Moom mooy yéen yi ngeen di def nii rek, saari seen gaa yooyu def yooyu. Léegi nga la yow loolu ngay jéem comparé rek loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan def ci ay jamono. Subhanallah, yéen di ngeen a feebar ko parce que moo tax di ngeen yab yonent bi. Wax ju bon bu ngeen jël bu nekk seen gaa yi def ko ci ay toj-toj ak i njombe ngeen ni yonent bi, waaye baax na.
Musiba ndaw la ci nar a fekk rek. Subhanallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Sunna ñoo ngi leen siyaare, dina ñaana jàmm. Déedéet, yow kay Ahmed Tidiane mooy sa royukaay, ndax xam naa ne lépp loo xam ne hadis wax na ko, boo dàquwante li ci Jawahirul Maasi danga koy bàyyi topp li Jawahirul Maasi wax. Kon yow da ngay gis ne Cheikh mooy sa royukaay. Jàpp naa nag ci rafet njort ne yow moom soppi xaale moom yaakaar naa doo koy def, tabdil moom yaakaar naa doo koy def.
ذاك الذي ما زال يسمو للعلا بفعله حتى علا فوق العلا، لو كان يرقى أحد بجوده ومجده إلى السماء لارتقى، ما إن أتى بحر نداه معتف على أوار على ملء لارتوى، نفس الفداء لأميري ومن تحت السماء لأميري الفداء، لا زال شكري لهما مواصلا لفظي أو يعتاقني صرف المنى. Nee na zaaka allazi, kooku mooy ki nga xam ne te mooy Abul Abbas wala Ibnul Mikaal, kooku mooy ki nga xam ne ma zaala dañul yasmoo di yëkkatiku lil ula jëm ci kaw bi fi'lihi ci jëfam, dañul di am cëru kawe, di am garaatu kawe ngir ay xeeti jëfam ju baax. Noonu la continuer xata ala ba mu mujj kawe faqal ula ci kaw a kaw. Waaw, nga xam ne dem na ba plafonné ci wàllu kawe. Law kaana su nekkoon yarqaa di yéeg ahadun kenn, bu fekkoon ne kenn bëgg naa yéeg wala pare na pour yéeg bi joodihi ci sababu tabeem gi, wa majdihi ak ci sababu tedd nga am, maanaam bi joodihi wa bi majdihi ila samaa'i jëm ci asamaan, bu fekkoon kenn pare na pour loolu, lartaqa kon kooku dina yéeg. Waaw, koo xam ne ba muy dund am na cër, ba mu génnee àdduna kon am na cër bu mel nii, nga xam ne nit su amee yéene kawe te mu dëggu ci moom, waaw, jaaree ko ci sababu tabem wala sababu tedd ngam, maanaam def tabarruk ci moom, kon sax dina yéeg. Maa in ata dikkeewul baxru na daaw géejug tabem nga mu'tafin aji xaaraan si, bu la neexee ne maa in ata dikkeewul mu'tafin aji xaaraan si baxra na daahu géejug tabem gi ala uwaara alamin, fekk mbir moom mi ngi ci kaw tàngi tàngi doj ya ilar tawa lurul kooku dina màndi. Waaw, kon géej gi du géeju ndox, waaye muy géeju tabem gi. Ku nekk ci kaw doj, rawatina doj wu tàng, kooku dina sonn, dina mar, dina ñàkk pexe. Mu ne kooku de bu doon ku mel noonu sax dina màndi ci géeju tabam gi. Nafsi sama bakkan bi alfidaawu jotu la li amirayya ñeel samay ñaari buur. Waman ak képp koo xamee taxta samaay mi ngi ci suuf asamaan, alfidaawu jotu la kooku li amirayya ñeel samay ñaari buur yi, Ibnu Mikaal ak Abul Abbas. Laa zaala looloo tax du deñ shukri sama sant mu waasilan muy aji jokkale, muy lu ñu jokkale lawma ñeel la ñoom ñaar. Mu waasilan lafzi sama baat aw yataaqani, maanaam xataa yataaqani, xanaa loolu bu galang ma rek sarful mën naa soppeeku dee. Tànk maa ngi dund daal du ma deñ di leen sant. Waaw, sama baat sa kaw, xanaa nag dee galang ma rek, boobaa moom amatuma ci pexe. Baax na foofu. ذاك الذي ما زال يسمو للعلا بفعله حتى علا فوق العلا، لو كان يرقى أحد بجوده ومجده إلى السماء لارتقى، ما إن أتى بحر نداه معتف على أوار على ملء لارتوى، نفس الفداء لأميري ومن تحت السماء لأميري الفداء، لا زال شكري لهما مواصلا لفظي أو يعتاقني صرف المنى. Nee na zaaka allazi, kooku mooy ki nga xam ne te mooy Abul Abbas
Wala ibnul Mikaal, kooku mooy ki nga xam ne masaala dañul yasmoo di yëkkatiku lil ula jëm ci kaw bi fi'lihi ci jëfam, dañul di am cëru kawe, di am garaatu kawe ngir ay xeeti jëfam ju baax. Noonu la continuer xata ala ba mu mujj kawe faqal ula ci kaw a kaw. Waaw, nga xam ne dem na ba plafonné ci wàllu kawe. Law kaana su nekkoon yarqaa di yéeg ahadun kenn, bu fekkoon ne kenn bëgg naa yéeg wala pare na pour yéeg bi joodihi ci sababu tabeem gi, wa majdihi ak ci sababu tedd nga am, maanaam bi joodihi wa bi majdihi ila samaa'i jëm ci asamaan, bu fekkoon kenn pare na pour loolu, lartaqa kon kooku dina yéeg. Waaw, koo xam ne ba muy dund am na cër, ba mu génnee àdduna kon am na cër bu mel nii, nga xam ne nit su amee yéene kawe te mu dëggu ci moom, waaw, jaaree ko ci sababu tabem wala sababu tedd ngam, maanaam def tabarruk ci moom, kon sax dina yéeg. Maa in ata dikkeewul baxru na daaw géejug tabem nga mu'tafin aji xaaraan si, bu la neexee ne maa in ata dikkeewul mu'tafin aji xaaraan si baxra na daahu géejug tabem gi ala uwaara alamin, fekk mbir moom mi ngi ci kaw tàngi tàngi doj ya, ilar tawa lurul kooku dina màndi. Waaw, kon géej gi du géeju ndox, waaye muy géeju tabem gi. Ku nekk ci kaw doj, rawatina doj bu tàng, kooku dina sonn, dina mar, dina ñàkk pexe. Mu ne kooku de bu doon ku mel noonu sax dina màndi ci géeju tabam gi. Nafsi sama bakkan bi alfidaawu jotu la li ami rayya ñeel samay ñaari buur. Waman ak képp koo xamee taxta samaay mi ngi ci suuf asamaan, alfidaawu jotu la kooku li ami rayya ñeel samay ñaari buur yi, Ibnu Mikaal ak Abul Abbas. Laa zaala looloo tax du deñ shukri sama sant mu waasilan muy aji jokkale, muy lu ñu jokkale lawma ñeel la ñoom ñaar. Mu waasilan lafzi sama baat aw yaxtaaqani, maanaam xataa yaxtaaqani, xanaa loolu bu galang ma rek sarful ma naa soppeeku dee. Tànk maa ngi dund daal du ma deñ di leen sant. Waaw, sama baat sa kaw, xanaa nag dee galang ma rek, boobaa moom amatuma ci pexe. Baax na foofu.
Yow da ngay ñëw wax dara ñu laaj la ay question, nga ñëw fii di ñu tëril dureylu ak di ñu wax loo xam ne ka koy wax sax day taaxuraan. Waaw, di neexal ñaari njiit, wane ne lim doon wax yëpp pour ñoom la. Waaw, yow bàyyi ñu waay yow, ñëwal ci li ñu laaj moo gën sa lii.
Bàyyim ci loolu, wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Kii moom itam mu ngi laaj benn laaj, ñaari laaj la sax. Benn bi dafa wax ne koo xam ne dafa wax ne moom ku ko jébbal boppam mu dugal la aljanna. Nee na loolu ndax jullit mën nay wax loolu, ku ma jébbal sa bopp ma dugal la aljanna? Loolu mooy laajam bu njëkk bi. Hal yajuzu an yusallima almuslimu nafsahu ila cheikhin qaala man aslama nafsahu alayya ana udxiluhu aljanna? Noonu la laaja laaj bi. Beneen laaj bi ci topp nag, xam naa ne ñàkkul mu damm bayit bi tuuti, waaye xam naa incha allah da nga ko mën a jubbanti. Nee na wa ma maana qawli Cheikh Ahmad Bamba jullu shuyuxi fuxuuxun? Noonu la ko waxee, loolu la bind, waaye xam naa ne bayit bi demeewul noonu. Yaakaar naa ne
Isbaana jahran annama suyuqu
hada zamani julluhum fuxuuxu. Naam, noonu la bayit bi tëddee. Kon incha allah laaj boobu, bayit boobu lay laaj. Lan mooy maanaam?
Waaw. Amma man aslama wala ku ma jébbal boppam, loolu kenn waru koo wax, ndax nit warta jébbal boppam nit, nit du jébbal boppam nit, Yàlla rek la ñuy jébbal sa bopp. Wa man yuslim wajhahu ila Allah bala man aslama wajhahu lillah. Baatu aslama fu ñu ko tudde rek lillah. Waaw, aslamtu nafsi maa Suleyman lillahi rabbil alamin. Maa lam yaqul aslamtu nafsi li Suleyman, walakin aslamtu nafsi maa Suleyman lillahi rabbil alamin, lillah. Kon nit kenn du ko jébbal sa bopp. Waaw, baat boobu moo gën a nekk njuumte. Xëy na la ñu xamoon mooy mubaaya a jaayante.
Te mu bàyyi googa lañ daan ko la ko daan waral mooy wàllu wilaaya ci wàllu doxalinu àdduna. Mais ku yorul benn autorité ci àdduna bi, jiitewul dara sax, jërul mu bàyyi al, parce que bu dee jàngal la diine rek moom dem fekk foofu la autorité am toll, yorul baat bi, kooku jërul mu bàyyi. Mu bàyyee ki ñuy bàyyanteel mooy waliyul amr bi, waaw, nga xam ne mooy doxal mbir mi, mooy gérer àdduna bi, mooy yore administration bi, moo ko yore. Kooku la ñuy jaayante moom. Ba léegi mooy ni ñuy defee wate beeg yu mel noonu, kooku jaayante la, joxe sa kàddu la, joxe sa kàddu ci ne am nga alwala, am nga alwala ci pouvoir bi fi nekk, contrôle ko, yéen a ànd, nangu nga, d'accord nga ci ki falu, mu bàyyi loolu la woon. Waaye bokkul ak buñ ko bëggee firee nit koo xam ne yorul benn mbirum àdduna, diine du la ca jàngal dara, nga ñëw ne ko jébbal nga ko sa lépp, tudde loola mu bàyyaa, du tax mu dagan, parce que mu bàyyee wérul foofu. Te bu dee as jébbal nga ko tuddal nag, jébbal moom daganul fenn moom, fu nit di jébbali nit moroomum nitam, terme bi moom wérut. Waaw, même sëriñ siñ koy wax sax ñoom waxuñu ne, même Sëriñ Tuubaa am na fu ñu wax waxul fenn jébbal naa ci yonente bi, daf ne aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu ma allati diinuhu l islaamu munzu zaman. Aslamtu nafsi li rabbin la wax, li rabbin la sharika lahu, Yàlla laa jébbal sama bopp ànd ak yonente bi, loolu la wax de. Comme la ndaw sa waxoon aslamtu nafsi maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Yow it kon jébbalal sa bopp Yàlla, booy ànd ak moom nga ànd ak moom, wala nga ànd ak keneen, ànd lay doon, waaye du moom nga koy def. Yàlla ci boppam ci nga jëm ànd ak diw. Bu fekkee jàpp nga ne diw moomee mën na laa dimbali ca yoon wa, mën na laa wan yoon wa, mën na la ca wéttali, boo bëggee jàdd mu ne la bul jàdd. Kon kuy wax loolu kon kooku dajjal la. Ku naan ku jébbalu ci man da nga dem àjjana, mu dugal la àjjana, ak baatub dugal la àjjana mel ne moom moom àjjana, moom xam na ba xam ne dugg àjjana am déet. Kon kooku moom ku mata mooyu la, dajjal la, ci masiixu dajjal ci la bokk. Waaw, kooku dajjal la, seytaan la. Amma bayti bi mu wax ne Sëñ Tuubaa moo ko wax ne isbaana jahran, ci jamono jam doon wax la wax de, kon rawatina jamono ji léegi daf ne leer na nañ ci jamono ji li ëpp ci sëriñ si ay fiir lañu. Loolu la wax, nee na li ëpp ci sëriñ si ay fiir yuy jàppaate lañ ci jamonoom. Isbaana jahran daf ne feeñ na, leer na nañ ne annama suyuqu hada zamani, ci jamonoom lay wax de, hada zaman jamono ji, julluhum li ëpp ci ñoom fuxooku ay fiir lañ. Daal tey wax nag lu bare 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 yoo xam ne tey foo ko nekk ci jamono ji day mel ne caméra boo leen dëpp rek. Waaw, ay fiir lañ la wax, dañuy fiire. Waaw, dañ lay fiir di woote daraja, woote lii ba jàpp la yow, def la surga boo xam ne yaa leen di fajal seeni soxla. Waaw, daanaka yàq sa àdduna, yàq sa alaxira lay doon, parce que danañ la découragé dina ba doo roj, ba doo jaamu Yàlla. Àdduna yi loo ci am ñu jël, yow yàq nañ ci àdduna. Borom ne xasira dunya wal axira, loolu la ko borom bi wax, xasira dunya wal axira yad'u man darruhu aqrabu min naf'i labisa al mawla wa labisa al asir, xasira dunya wal axira zalika huwa al xusraanul mubin. Waaw, àdduna moomatoo ko, sa àdduna lépp moo ko moom, loo liggéey mu jël, alaxira itam yaakaaru fa Yàlla, nee nga moom nga yaakaar te amu fa tus, kon ñàkk nga ñaar lépp. Ah, kooku musiba la. Kon nag nañ jàppaat diine, yaakaar Yàlla. Koo gis nag muy borom xam-xam bu baax bu sell buy jaamu Yàlla, ngeen mbokkoo ci lislaam di wétti lente. Wal muminuuna wal muminat baaduhum awliyaau baad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nee na ñu gëm Yàlla ñu góor ñi, ñu gëm Yàlla ñu jigéen ñi, kenn ku ne sa kilifa ak morom nga. Amu ci ku weesu ami taalibe yoo xam ne yaay digle ka tere, mais kenn du la diitu leen, loolu amul. Même taalibe yi nga àndal, buñ tuddee taalibe ci ne yaa leen di jàngal, ni nga leen sañ a digale lañ la sañ a digale, ni nga leen sañ a tere lañ la sañ a tere, ni nga leen sañ a fàttalee lañ la sañ a fàttalee. Noonu lay demee. Baaduhum awliyaau baad la wax, kenn ku ci nekk sa péete morom nga. Néewul ne ñii ñoo ne ci kaw rek ñooy digle, ñooy waare, ñooy soññi, waaye ñoom kenn du leen fàtte. Même buñ juumee ñëpp dañuy téye seen làmmiñ. Déedéet, buñ juumee ñu leen juum ngeen. Xamoo julli mooy misaal ab ànd. Julli yaakaar naa ne, waaye am na ñoo xam ne xam naa ne ab seenub sëriñ bu leen jiitewul di julli moom bu jamu jeeg kenn du ñemee wax dara. Bu ko defoon tisbaar juróom-ñetti rakka yi ñu ne sëñ bi de moom aras la ko jëlee, boo da koo yokk, ñu ne xéwal la, ah, kenn du ko wax subhanallah. Loolu la dañ ko war a wax subhanallah. Julli gi moom bu ci bëggee boole lu ci bokk dañ ko wax subhanallah. Waaw, bu bëggee ëppal ñu ne ko julli gi ëpp na, bu juumee ñu ne ko juum nga. Ànd boobu ci julli nag mooy ànd bi ci des yëpp. Julli mbooloo mépp a mën a julli, mais dañoo jiital kenn. Islam dafa bëgg njiit. Jàkka ñëpp mën a julli, waaye bëgg ñu kenn ku ne kabar fee, kenn ku ne li xam fee, ñee di jàng yëf yi jaxasoo ne benn imam jiitu. Waaye imam bii nag taxul mu moom julli gi de, ne gannaaw gaa yi mën ngeen jiital nag léegi maa moom julli gi, du ma neex lay def. Ah déedéet, julli correct yi ni ñu ko xamee rek, boo koy wàcc nit ñi di la fi baax. Li ci des lépp nag noonu la. L'islam bi bu ñu àndee ne am ko jiitu, waaye jaar ci yoon wi rek, bu jàddee ñu jubbanti ko, bu bañee ñu ba ko fi. Wax loolu rek moo fi nekk.
Mu ngi mel ni chauffeur bu chargé rek ak client yi dugg ci biir.
Waaw, mu ngo.
Mu ngo day conduire normal rek, ñu toog ko mënul ñu ne ko taxawal ñu wàcc seeti keneen. Jazakallahu xayran. Mbokk mi moom itam mu ngi laaj nii la laaj bi tëddee. Dafa wax ne baada taxiya wa taslim almashru'a bilxubbi wa taqdir nashkuru cheikh almuhadir ala muhadaratihi hadihi alqayima wa nadu allah an yuthabbita aqdamakum ala sabili da'wa fi llah wa baad fa inni uwajjihu ila samahati cheikh hada sual wa ma huwa subul lilwusul ila haqiqati tawhid fi hada zaman alladi fasha fihi albid'atu bi kulli ma taanihi alkalima wa jazakum allahu xayran. Mouhamadul Muntaqa Jeey.
Waaw, kon mbokk mi li muy laaj gannaaw bu mu ñaanalee cheikh bi, nee na daal yan yoon la nit mën a jaar tey daal ba yegg ci dëgg-dëgg tawxid ci jamono bi nga xamee ne bokkaale ak bidaa dafa tasaaroo ci àdduna bi, fan la nit mën a jaar daal ba am tawxid, dëgg-dëgg tawxid?
Waaw, dëgg-dëgg tawxid daal la ci jiitu mooy nangoo jëfandikoo sam xel, jàpp ne nit nga, Yàlla dalaa joxum xel, teral la. Xel moomu nag nga jël ko nag jëfandikoo ko ci biir alquran, li nga gis alquran di ko wax, sunna di ko wax. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax. Lépp lu la waaye wax mu di ko woote woo ba nar la dugal ci bokkaale, nee la na la andil preuve, na def nga gis. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Loolu Yàlla daf laa teral, jox la xel moo xam ne libéré la, ne la même man Yàlla sax bu ma ne laa may Yàlla naa joxe preuve. Waaw, naa joxe preuve. Qul alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina stafa allahu xayrun amma yusrikun. Ah, Yàlla daf ne maa gën wala lañ may bokkaale. Léegi am na yu ñuy may bokkaale, am naa man Yàlla ba bu ci gën. Waaw, ñu ne yow Yàlla bala ñoo xam ne yaa ci gën nag da nga joxe sa preuve moom. Noo def ba gën yi ñuy lay bokkaale, këram yeeg yooyu, yow Yàlla noo leen gëne? Mu ne am man xalaqa samawati wal ard wa anzala lakum min as-samai maan fa ambatna bihi hadaiqa zata bahja ma kaana lakum an tumbitu sajaraha a ilahun ma Allah. Man de loolaa def. Ah, man de maa bind asamaan ak suuf, man de maay taw, man de maa saxal gàncax gi. Ndax gis ngeen am na Yàlla bu man loolu? Waaw. Am man yujibul mutarra ida daa wa yaksifu suu wa yajalukum xulafa al ard a ilahun ma Allah. Ma de ba tey maa def loolu, maa leen di gindi ci bu ngeen nekkee ci lëndëm lëndëm yi, bu ngeen nekkoon ci géej gi ba réer, maa leen di gindi fi sulumatil barri wal bahr. Bu ngeen jaaxlee, aman yujibul muttar, ku ci loru ci bato buy bëgg a suux wala avion buy bëgg wala ko loru, man rek maa la mën a wuyu. Ndax gis ngeen ci ko man loolu. Noonu la lemee ba mu jeex, mu ne fa arooni maasa xalaqa haasa xalqullah fa arooni maasa xalaqa alladina min duni. Man Yàlla lii laa def, ñeneen ñi ngi may ngeen may jënd leen, wax leen ma luñ def. Ah, ku bindu sànq lañ sax wax leen ma ko, wala ko defar ab weñ wala dara. Ah, inna alladina tad'una min duni lan yaxluqu subaban walaw ijtama'u la. Ñi ngeen di woote duñu Yàlla, mënuñoo defar aw weñ, donte ñoom ñëpp dañoo ànd, mënuñu ko defar. Yooyu nag kon preuve yooyu kon boo ci dellu si waatee mooy ci alquran, mooy ci alquran daal, mooy ci alquran daal. Boo ci ngoyee jàng alquran, aaye tawhid ci nekk yépp nga jàng ko, jàng sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dër bopp nag ci loolu. Lu la waay wax itam jërul sax nga di ko laaj preuve, parce que du mën a am preuve, la burhana lahu bi, jërul nga di ko laaj preuve mu di la lëntal. Waaw, booyee ci alquran ak sunna lim la wax rek jàppal ci loolu. Waaw, su ko defee fastamsik billati uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko fastamsik billati uhiya ilayk, mooyal ci lii ñu la wax yi muy alquran, te xam ne lu la waaye leneen mën a wax yow yaa ngi ci diine. Waaw, in kuntum fi shakkin min diini fala a'budu alladina ta'buduna min dunillah walakin a'budu allaha alladi yatawaffakum wa umirtu an akuna min almu'minin. In kuntum fi shakkin min diini, xam nga nit ñi boo bokkaale wul li ñuy bokkaale ñoom dañuy sikki sàkk ci sa diine. Waaw, li ñuy tudd ci Sénégal boo nekk julli la ñu la wax fan nga bokk, tuddoo ci yéen foofu ñu ne yow kon gëmoo dara, gëm nga sëñ diw, déedéet, gëm nga sëñ diw, yow kon gëmoo dara. Waaw, loolu la daal di wax. Waaw, nga ne gëm naa yonente bi, alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu dafa doy. Damay faral di wax ne moom ni ñu séddoo l'islam bi, l'islam bu ne ñu def wàllu diw, parce que tariqa bu ne islamub diw, islamub diw, islamub diw. Waaw, ana boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom, ah, moom ki rayoon nag bi moom dañ ko fees ba boo am desatu ci saam, moom amatul saam, parce que pour ku ne ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon laa ne, ñu ne newoo ci dara. Boo ne ci diw sàngam nekk laa nekk, dañu ne waaw kon yow nekk ci dara, yow ci diw sàngam nga féete. Mais naguñ ko féete ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mais ne yonente boobu dafa amatul place kon, ah, féete ci yonente bi daa mënta nekk. Fi ne ku ne ci moom laa féete yem ci ñu ne ko yow fi nekkoo fet, nekkoo fet yow. Boo ne ci diw sàngam laa nekk, dañu ne waaw yow mën nañ laa tuddee kon nangam nga. Ah, loolu mi ma nekk. Kon li pour am tawxid dëgg-dëgg daal na jàng alquran, jàng sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jàngale ayatu tawxid yooyu te nag yem foofu. Waaw, wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Xam naa ne wax dëgg Yàlla yëf yi neex na lool, am na njëriñ itam wax dëgg Yàlla, waaye itam dafa am ñaari yëf yu am, mooy temps bi mu ngi waaj a jeex. Ñaareel ba itam ku ne xam na ne cheikh bi bu yàgg ba léegi mu ngi wax, sonn na dëgg Yàlla. Mu ngoog, kon bëgg nañ jox benn kalima boo xam ne yuwajjihuha ila al ixwa al asatiza al masriyin insha Allah.
أحيي الإخوة المصريين وأشكرهم على حضورهم لهذه المحاضرة. لو كنت أعلم بوجودهم لكنت أذكر لهم بعض العناوين في المحاضرة، ولكن ما كنت أعلم بوجودهم. أشكركم شكرا جزيلا.
Wa hum ahlu ribat wa lahum fadlun kabir fi nasri التعليم الإسلامي في السنغال. أشكرهم جميعا وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم، وهم خارجون في سبيل الله. قال تعالى: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. إنهم هاجروا في سبيل الله وتركوا أهلهم ولكن وجدوا أهلا لهم من المسلمين المؤمنين وهم إخوانهم في الدين. وأذكرهم شكرا جزيلا لحضورهم هذه المحاضرة مع أنهم لا يتقنون اللغة التي كنت أتعلم بها، وهذا يدل على حرصهم على الإسلام وحبهم للدين، وإنهم يحثون طلبة العلم على حضور مثل هذه المحاضرات وهذه الدروس. جزاهم الله خيرا وشكرا.
Amiin wa iyaakum. Jazakumullahu xayran.
Sa diine moo tax kon dañuy wax ne buñ lay dàq ci àdduna, li ngay sànni na nga njëkk a sànni sa alal. Buñ la dàq nar laa jot bagage yi diis, sànneel sa alal.